Sant rek a war ku la am xam ni yaa jara càkkaayoo. Sant rek a war ku la am xam ni yaa jara càkkaayoo. Li nga yëg sa xol ci sa làmmiñ mënoo wax lépp feccal ko. Ki jëfam ci yow nderaxul kenn yaa yay ni ko way naa la. Ki defal na la lu la baay mënta may nday yeggu fa doomam. Nde Yàlla ndey du ko xam mukk lu dul njëkk ko jaayante. La ñuy mayeeg di ko jaay wuute naak loola Sëriñ Fallu. Njurel la jaay jinde koog Yàlla te doomi Sëriñ Bamba. Te doomi Bamba du maasub ku jur cër ba du tiim ñooñe. Nde saali woo di amub Yàlla am leen ma nde am naa ko.
Di sant Yàlla bu baax bam ñu boolee ci bis bu mel nii. Cheikh Abdou Lahad, da nga ne sànq bu la kenn gërëm mënul ñàkk. Dinañ la sant, dinañ la gërëm, ndax public bu toll nii, mbooloo mu toll nii, dajale ko yombul. Kon bu fi amee dinañ la sant, dinañ la gërëm. Sëñ Mbacke Faye mi nga xamante ne nii mooy sunu leader ci Mbacke Bawol, ñuy ànd ak moom depuis boobu ba tey di liggéey te dara ñaawul, liggéey bu rafet. Muy jàppale président Macky Sall mi nga xamante ne maa ngi koy nuyu au passage, di ko jàllale sant waa Mbacke yépp, ndax gis nañ diggante Touba ak Mbacke hôpital bii mu fi tabax muy troisième niveau, waa dëkk bi dong la ko defal. Kon nañ ko sant di ko gërëm. Nit bu defee lu baax danga ko koy wax. Péage bii daan nañ dem Dakar di sonn, léegi boo xëyee Dakar ngay ndékkee wala fa ngay añee. Kon nañ ko sant ci côté boobu. Di sant sëñ Mbacke Faye mii nga xamante ne moom la ñu àndal, te su ma taxawee fii tey di wax jëmmam laay waxee moom, ndax sëñ Mbacke dafa dindi ci Mbacke Bawol politique ak t-shirt, politique ak tàcc. Ñoom jigéen ñi fi nekk dañ la daan woo nga ñëw taxaw, koo woo sax danaan la dew ma. Mobiliser ay nit yombul, parce que koo woo muy la ñëwuma. Ndax xam nga lu tax damaa sonn ci tàccu ak t-shirt ak joxe sama carte d'identité bu féetewul fenn. Yow Faye nga ñëw dindi loolu, ndax dañoo ànd ak yow di liggéey, nga financé lu mat 25 groupement bu ne 500 000 francs sama kanam, ndax day penn maa ci topp. Te li may wax nii dama koo fekkee, te tubaab maa fekkee la bëgg. Nga dimbala ñu social, dimbala ñu ci liggéey, jàppale ñu sa kër doo ko tëj, yaa ngi dox ci ordonnance yi, yaa ngi dimbale jigéen ñi, yaa ngi jàppale jeune xale yi ñi bëgg a emploi nga leen di dimbale, sëjoo sa téléphone. Kon loolu dañ la ciy sant di la gërëm, mënul ñàkk. Mbacke Faye dañ ciy am fierté, kontaan. ADE ànd defar ëllëg. Soo xoolee li ñu fi jigéen ñi def, xam nga ne du lu ndaw. Te waa Mbacke seen wàllaa ngi ñëw, ndax ñun ñi ngi ci biir, ñun waa kër sëñ Mbacke. Kon waa kër sëñ Mbacke bu ñu àndee mouvement ADE ànd ak Abdou Lahad Faye pour jëmale Mbacke ca kanam ak Touba, sant rek lañu war a def. Kon jigéeni Mbacke yépp yéen ci biir, lii du lépp lépp la, ku ne yaay mën nga cee gis sa bopp. Kenn ku ci ne man damay ñaw, kii day jaay, kii day def affaire légume, kii day def commerce, ñëpp a ngi ci biir. Ku bëgg a bokk da ngay bokk. Kon nag jërëjëf, di leen sant di leen gërëm. Cheikh Abdou Lahad jërëjëf encore. Sëñ Mbacke sa fan wi yàlla nay doj, yàlla na nga gudd fan te wér, yàlla musal la si cat ba fi nga bëgg a yegg yegg, yàlla eggale la fa, yàlla nañ dund bay dugg ak yow biir président de la république. Cheikh Abdou Lahad ne sa jot bàkk sëñ Ibra Fall, yow mi ñu nga mën a mel, ndax kuy sa maam Cheikh Ibra ci social ngay dox. Ku xool ndogu yi sëñ Touba Cheikh Ibra Fall di jox sëñ Touba, xam nga ne yow ci social ngay dox, ndax social moom rek nga xam te ci nga màgg, ci nga tedd. Cheikh Abdou Lahad jërëjëf.
Ah jërëjëf, yow kat sa wax ji mënoo ko ñàkk a wax ci rajo bi. Waaye Abdou Lahad, oto yaa ngi wàcce, waaye saret yaa ngi wàcce, bàyyeegun de. Abdou Lahad jërëjëf. Teraanga am na solo lool, waaye weer wi nga ko defee ci la amati solo, muy sahru Ramadan al mubarak. Lépp loo ci def dañ koy ful. Nii nga ko defoon daaw def ko ren, yàlla na ko def ay déwéni déwén ci barkeb sa maam Cheikh Ibra Fall. Waaye maag Abdou Salaam mii démb noo ngi Ndakaaru, tey jii gaa yaa nga kin faat place foofa, buñ jógee fi fa lañ jëm direct. Waaye Abdou Salaam mii da ngeen koo lebal loo xamante ne nii mënta toog fenn di tànqam lu seen bis. Barki dem la wooteel maam Cheikh Issa Diène Mbàkke gépp, nee na mayoon na ma junni léegi, nee na mayaat na ma junni ci sëñ Mbàkke Fay ak sëñ Abdou Lahad.
Ma ñëw ci thème bi ci journée bi di remercier Abdou Lahad Faye ak sëñ Mbacke Faye ci journée bi ñu organisé, muy journée dédiée au social et à l'entrepreneuriat. Li ci gën a Li ma ci gën a neex mooy ñoom dañ ne seen objectif mooy renforcer l'autonomisation économique des femmes et des jeunes. Soo ne Sénégal femme teg ci jeune, loolu mooy Sénégal. Maanaam yéen yaa leen di représenter plus de 99% de la population du Sénégal. Donc liggéey boobu liggéey bu jara jàppale la, jara faydal la. Loolu nag moo waral sama teewaay tey ci bis bi. Naam, daf ma invité pour ma ñëw, mais sama ministre aussi moo ma yebal, moo ma autorisé ma ñëw. Tey muy jigéen comme yéen, di madame Assome Aminata Diatta, di ministre du commerce et de PME. Yéen kenn naatablewul cër bi mu jox jigéen ak jeune ci wàllu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci ministère bi. Donc direction bi may jiitee ci ministère boobu mooy direction des petites et moyennes entreprises. Direction boobu direction la boo xam ne liggéeyam mooy mu teg bépp stratégie ak bépp politique boo xam ne mooy dooleel petite et moyenne entreprise. Te yéen ci ngeen bokk. Pour bañ a yàgg ci micro bi, damay tënk rek ne ànd defar ëllëg fi mu teg tànkam, fi mu teg curseur bi foofu la. Moo tax ma kontaan lool. Xam naa ne dinaa ñëwaat toog ak bureau ànd defar ëllëg, ñu gën a xool nu ñuy liggéeyee, parce que li muy def nii man moom laay liggéey au niveau national. Jàppale ndaw yi, jàppale femmes yi. Li ngeen def ci wàllu transformation, ñu gën leen ko jàppale, ngeen gën ko def, ngeen di jaay ci grande surface yi, ñu jàppale leen aussi ngeen am lu mel ne ma grande surface yi, parce que grande surface yi ay doomu suñu ay partenaires ñoo ñëw suñu réew créer ay magasin. Loolu jommu leen. Mbooloo bi ma gis ak engagement bi ma gis ak aussi engagement bi am auprès des autorités, yéen jot na aussi ngeen créer seen ay boutique des produits locaux, ngeen créer ay grandes surfaces des produits locaux, pas seulement à Touba wala ci Njaareem bi rek, mais ngeen def ko fépp ci Sénégal comme ni ko tubaab bi defee suñu réew.
Ba mu xëyee la ñëw fas yéene jàppale jigéen ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci réew mi, nga xam ne information yi ñu def yépp mooy ki yor kayit gi leen ko mën a yombal.
Ñoo ngi nuyu waa Mbàkke, di nuyu waa Touba, di nuyu kilifa yi ci kaw, di nuyu suñu bunt ci Xaadim Rasool sëñ Muntaxa Mbàkke Basir, di nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu kilifa yi ci kaw yépp, di nuyu sama mbokku jigéen yi toog. Képp koo xam ne jigéen nga rek toog ci seize, fekk naa la fa nga toog jox la sa wàccuwaay. Ndax ñun Yàlla dafa dogal ci dogalam ci côté bu ñu féete ñu farak jigéen ñi. Ku ñu seen ñuy dem te kippaar ga ñuy yeewoo ci lu jàppale jigéen ñi rek lañ nekk.
Tàccu leen loolu waay.
Bañ ñee ba nag 2011 ba fii ñu toog ñu ci développement di jàppale jigéen ñi. Kenn ku ne nag la nga nekk di ca yëngu muy lu baax di dox di dem ca la la suñ borom di fekk dooleel la ca. Ñu nekk ci développement di ci dem ba président Macky Sall fekk ñu ci dooleel ci Fatou Diané madame Guèye, dénk ko macha allah lu rëy loolu di promise. Bala may ñëw ci Fatou Diané damay ñëw ci Abdoulahad. Abdoulahad Faye. Fatou Diané dafa ma yónnee ay cant, kàddu cant ci yow. Ku ne xam na ni tey Serigne Isaaxa Mbacke Basir ma ngi ca këram fa lay woore.
Allahu akbar.
Mu ñor ko lool, ñor borom këram lool. Tey ñu ay bari ay programme, ñetti conférence suñ ko tuddee ci njaareem, mais daf ni madame Dieye dama yónnee, mënoon na yónni madame Dieye ndax matale na ko sëkk, ndax moom la teg ci Touba bu koy liggéey liggéey bu am solo. Mënoon na fee ko fee teewal te bu ko fi teewalee mu mat, parce que jëmmi Fatou Diané madame Guèye la. Waaye cofeel goo am ci moom ak yëg goo yëg ci moom Moo tax mu ni dama yónnee délégation mu ñëw fekk si la. Suñu woon Abdou Lahad taxawal waxal ma, taxawal sama jëmm, jëmmi Fatou Diané ngi li muy góor lépp.
Tàccu leen loolu.
Parce que dund nga ko ak moom, ji nga ko ko, ànd nga ko ak moom. Kon Abdou bàyyil Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la wax ni lépp loo xam ni waxuma ko ci Fatou Diané diggam ak yow, jàppal ni ci man la. Ñu ngi dénk sa turandoo ak sëñ Mountakha Basir mi ñu yaakaar, borom Daaru Minam ak maam Cheikh Ibra Fall. Sa ànd ak Fatou Diané, yal na ko suñ borom tëye. Sa lii ngeen def yaa sa mag ji, macha allah, Fatou Diané dina ci dugal loxoom te dina leen jàppale. Te ñun dey duñ dem fenn di kenn parce que yarewuñ ñu ko, ñun dañuy jëf nit ñi gis. Awma droit nag ni dinaa def nangam, mais moom bu fi taxawoon yow xam nga, man xam naa, moom dina ne dinaa leen defal lii parce que ci lii lay dox. Soo demee Jurbel, kër jigéen ñaa nga fa, mais léegi international la parce que li ko président Macky Sall dénk ñépp a ci xaj, te xolam yaatu na, mu man koo jox nit ñi, te askan wi jéppi wuñ ko nag. Ndax Touba gi ñu nekk jëfi Fatou Diané madame Guèye ngi fiy lëmbe, te ñim fi teg ñu ngi koy jox askan wi.
Nga xam ni keroog ba mu ñëwee Abdoulaat mii moo jàpp ci loxoom yóbbu ko ci sëñ Muntaxa, waaye keroog ba mu ñëwee moo jàpp ci loxoom yóbbu ko ci sëriñ Seex Jëmb Fall. Kon tey jii bu Abdoulaat wootee Fatou Diané jëf nii mu jëfe, ku nekk ni nga toll rek noonu ngay jëfe. Fatou Diané nag li ma la wax léegi rek, li waa Ndakaaru yi wax la waa Njaaréem di wax, la waa Touba di wax, la waa Thiès di wax, yal na ko Yàlla sàmm. Barki démb bu ca Ndakaaru salaam bi ma gisee moom, bi ma joxee damaa yaakaar am ñu ma booleel, fekk boole ma kenn.
Teraanga ji ma jox man.
Salaam nee na teraanga jim ko jox.
Damaa ñibbi si Touba.
Damaa ñibbi si Touba.
Soxna maam Marème Gaye.
Soxna maam Marème Gaye.
Mu soxna Bali Muntaxa.
Mu soxna Bali Muntaxa.
Woo ma.
Woo ma.
Foo ne.
Foo ne.
Ma ne ko maa ngi bërëb sàngam.
Ma ne ko maa ngi bërëb sàngam.
Ma Fatou Diané boole na ma ak yow.
Mu ne Fatou Diané boole na ma ak yow.
Enveloppe bi ma jox keroog.
Enveloppe bi ma jox keroog.
Bi ma génnee damaa naroon a
Bi ma génnee damaa naroon a kiris. Fatou Diané toll noonu, jërëjëf. Yàlla na ko Yàlla defal.
Pour lu ci mat a def dana ko def. Boo demee
Yaay ndaanaan de, barke Serigne Fallou Mbacké.
ne ko sa rak, sa xarit ak mbooloo mi ànd ak moom ak magam ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Yéen ñii bu ko neexoon du leen yebal. Man rek su ma woowoon ne ma Abdoulaye bis boobu teewal ma ca, su ma ñëwee fii toogaayam laa fi toog ndax sama mag rawat na mu yebal la, rabal madame Dieng, yebal maam Jaara, yebal ñeneen. Li taxoon tamit ñu tudde ko ko, dama koy leeral bala ñoo dem. Ab soññee la. Ba ma koy woo dama ne ko yow sunu mbokk nga, sama mag nga, sama xarit nga, tuddewuñu la ko bu ci def ñaar dërëm. Moo tax yaakaar naa ni ñoom laa koy wax, bu demee dana ko te maa ngi wax ci kanamu télé, ma ne ko laaj ñu la ci ñaar dërëm, séntu ñu ci yow ñaar dërëm, ñëwal. Li ma ci jublu woon su ma ko tuddee, su ñëwee su jàkkaarloo jigéen ñi gis formation yi, jigéen ñi wax ñu dégg, ñu xam liñ soxla. Moom am na lu ko président Macky Sall jox ci gafakaam, mu am ko, war koo jagleel jigéen ñi. Sunu jigéen ñi bi ñu dalal promise fii, yaa ngi taxaw, madame Dieye ngi taxaw, ñu bëri inscrit woon nañ ci promise, ñu bëri jàpp nañ ne dañ leen a triandé, triandé wuñu leen. Mbirum état moo demee noonu, mbirum état moo demee noonu, mënutoo xëy léegi sotti léegi. Waaye Fat Diané lu yàggul dara moo wool boppam ne ma limal ma képp koo amoon te mu bindoon ci promise. Yaakaar naa jigéen ñi mbootaay yëpp woo naa leen ne leen képp ku ci amoon ku bindu woon nanga ma jox code yi, jox naa ko ko. Kon nag boo leen demee nee leen ko waa ADE ak mouvement ba ñun ñëpp a ngi toog. Enveloppe bi sax mënoon na ko delloo, waaye teraanga kenn du delloo teraanga. Waaye ne ko lanu soxla mooy que nañu dimbali ci jigéen ñi ngir ñu am lu def. Ku ma bëgg a dimbali na dimbali jigéen ñi. Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na leen Yàlla teg ci yoon jàmm.
Kilifa jotaay bi ñëw na, Sëriñ Cheikh Mbacke solution.
Amadou.
Waaw, ñu dalal sëriñ bi ba pare, ndax daa am cadeau bu rëy boo xam ni waa de ñoo ko yëkkati di ko jox kan? Soxna Fat Diané. Soxna Fat Diané ñayu xare, mu yebal fi délégation bu mag bi, soldaar yi nii taxaw. Mu ji nga xamante ne nii réew mi rek a ko ñor, muy njiitul jigéen ñi nga xamante ne nii bu nu xëyee li leen itteel mooy développement rek. Soxna Fat Diané social.
Kon ñu teelu baax Aboubacar Sadiq Ndiaye mu jël cadeau bi jox ko ñi nga xamante ñoom la soxna Fat Diané yónni. Bismillah.
Aux efforts consentis par Diané, ce trophée lui est décerné et nous lui transmettons tous nos encouragements et nos félicitations.
Tàccu leen loolu.
Sëñ Mbacke Faye, tey dama naan rakk ju mel ni yow, képp bëgg kenn ki bëgg naa am rakk ju mel ni yow, ndax nit ku am jom nga, nit ku am fulla nga, nit ku xam lim bëgg nga. Man de am naa fierté ci yow lool, ndax sama xarit nga, sama rakk nga, sama lépp nga. Sëñ Mbacke Faye tam ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Moom la président nommé bu yàggut fii ci direct hôpital bu bees bi ñu tudde ko Seexul Xaddim. Muy looloo xam te ni lu mérito la, ndax lu mu liggéey la. Kon ñi xam ni ay ndaw lan di jàppale président, di ko teg ci loxo sëñ Mbacke Faye mii, dañoo yor a jàppale ñu mel ni sëñ Mbacke Faye, Abdou Lahat Faye nii, ndax ay xale yu am jom lañ, ñoo xam ne doo leen dégg ci lu ñu yor wax, doo leen dégg ci lu ñu mës a def, ci lu baax rek ci ak lu rafet ci lañ nekk. Kon ñooñu duñ leen yor a xàmme. Nekk xale nag taxut ñu jox la considération mag, ndax ñii ay mag lañ. Xale amatut, mën ngaa nekk xale mais jëf yi mag la ñuy jëf. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen njiital kilifa gi toog. Tey nag dañoo ñëw ci ñaari mbir yoo xam ni tey jii Fat Diané moo ñu fi yebal, mais Fat Diané tam dafa doon loo xam ni il faut que ñu wax ko, ndax dafay liggéey liggéey bu am solo fii ci département bi, muy Fat Diané, muy promesse. Ndax mboolem financement yi xam ni déposé woon nañ ko yu baree baree baree, conclure def nañ ko ba pare. Mooy frigo yi yu baree bare, jigéen yi bare am nañ frigo fii ci département bi. Te kii ngi nii, madame Dieye ngi nii, du ma bàyyi ma wax lu noonu. Di sant ko, di ko sant, di ko gërëm, ndax bu ñëpp meloon ni moom, président Macky Sall du am benn jafe-jafe fii. Li mu yor a def lépp mi ngi koy def. Li laat fay wax leen, mbirum état moo gaawul, waaye li mu yor a def moom plus rapidement dana ko def, ñi ñëpp jot seen i financement.
Ñëpp di njëkkee ci nuyoo bi nag sunu kilifa gi soog a ñëw léegi, muy Cheikh Mbacke Solution, ndax defe naa ni ñun fu ñu nekk fu nekk ba jotaay di waaj a jeex te ku sant Mbacke ñëw fi, sunu fit du dal.
Dëgg la.
Surtout nag bu surtout maam Cheikh Ibra Fall di woote. Kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu kilifa Baay Fall yi nekk ci dëkk bi, mais tamit di beral nuyoo kilifa Baay Fall yi nekk ci turbine bi, surtout maam Cheikh Ibra Fall yi. Di wax rek ni sëñ Abdou Lahad, je suis vraiment surprise, dama mbégte, mbetteel boo xam ne mbégte mbégte la. Lii nga def du lu ndaw te c'est pas facile. Toutes mes félicitations. Jigéen ñi caaxaan teewu leen fi, weeru koor la ñu nekk te la plupart si ñoom am na ñoo xam ne dañoo dem marché ba pare soog a batale, am na ñoo xam ne lu mu guddi guddi dañuy dem taali ndogu seen borom kër yi. Kon nag lii yaa leen ko jaral. En tout cas lii yombul. Ku gis bâche bi ni mu demee ak ni nga koy yokkee depuis ce matin, mbooloo mi ñëw, macha Allah, je touche du bois, yow yaa ko liggéey. Kon nag Lahat Faye, mon fils, doomu sàllalu mukk, yaa sa mag ju baax ji, xam ngeen ni seen bàjjan laa, te su ma leen seen bàjjan laa, loolu lu dëgg la, te moom rek ngeen may woowee. Kon nag wax nga ko léegi bi may ñëw, ku ma xam-xam ne am naa ngànt. Déjà ce matin waxoon naa la du ma ñëw ba am ku ma fi yebal, mais dama toog ba si yàgg sama xel dallu, ndax xam naa ni loo sóob rek war naa laa dëbbale. Lii nga def nag, comprendre nga ni yow politique, il faut faire de la politique autrement, politique de développement. Lii nga def jigéen ñi, loolu mooy politique. Parce que président Macky Sall dafa am programme muy l'émergence, programme PSE, yow yaa ngi ci, ndax lii rek la du leneen. Autonomisation de la femme, lii rek la du leneen. Le leadership féminin, lii rek la du leneen. L'entrepreneuriat féminin mooy lii. Femmes yi fi toog yépp ay femmes entrepreneur lañu, ak lu mu tuuti tuuti ku nekk yaa ngi sa entreprise, même bu dee benn nit wala muy ñaari nit, ay entreprise ngeen yor. Toutes mes félicitations les braves dames. Kon dañ la war a encourager, dañ la war a féliciter, Mais dañ la war a accompagner. Président Macky Sall bi ngay liggéeyal, naam sa xarit la, mais daf la war a dooleel, ndax lii nga def yombul. Cey bala ko responsable la def, parce que dañuy politique yi moo dul politique. Politique da nga koy def politique de développement. Politique, c'est l'art de gérer la cité. Lii nga def mooy gérer la cité. Kenn ku nekk mu am ci lu muy yëngatu, mu mënal boppam, koom bi yokku. Tant que jigéen ñi développé wuñu, dëkk bi du développé. Te yaa ngi ci voie boobu. Toutes mes félicitations. Li nga war yépp yaa ngi koy def. Soo gisee chef de service yi nga dajale fii, entité yi nga dajale fii, woowoo jigéen ñi rek ni xaaral ma jox leen social, après ngeen dem. Parce que directeur PME li mu wax léegi, li ëpp solo, jigéen ñi def nañu formation au niveau du département de Mbacké, mais seen problème mooy le Fra. Fra bi moo tax mënuñu koo jaay ci surface yi. Fra yi moo tax mënu leen koo génne bitim réew. Kon nag heureusement ba nga amee idée, xam ni képp ku laaj ci développement teg nga ko fii tey. Waa 3FPT ñi ngi fi, pôle entrepreneuriat féminin mi ngi fi. Kon nag dañ lay féliciter te xam ni voie bi nga def voie bu normal la.
Coordonnatrice technique pour pôle emploi entrepreneuriat des jeunes et des femmes du département de Mbacké. Pôle emploi yi, li ko tax a jug mooy bi événement mars yi jàllee, manifestation yooyu nga xam ne xale yi jotoon nañ ko def au niveau du Sénégal, président dajale leen foofu ci Diamniadio, wax leen, déglu leen, wax leen ne leen « Je vous ai compris ». Je vous ai compris bi boobu mooy lan? Mu décréter ne au niveau départemental, maanaam léegi soxlootul service yi nga xam ne soxal na li nga xam ne mooy emploi des jeunes, insertion, formation wala financement, soxlaatul ngay jóge ci sa dëkk dem ba Dakar wala nga dem ci région bi la gën a jege. Léegi ci département bu nekk teg nañ fa li nga xam ne mooy pôle emploi et entrepreneuriat des jeunes. Li ngay am ci pôle bi mooy li nga njëkk a jot mooy liñ naan structure bi ñu naan ANPEJ. ANPEJ moom mooy pour l'emploi des jeunes, maanaam pour programme boobu nga xam ne mooy xëyu ndaw ñi. Bëgg nañ, président bëgg na tey ndaw bu nekk am sa xëy, am sa liggéey. Jigéen ñi tamit am nañ fa ay lu ñu leen fa mën a defal comme ONFP pour formation yi nga xam ne bëgg nañ ko, comme yii ma gis ci table yeeg yooyu, ak 3FPT tamit mi ngi fa pour bourse formation yi. Xale yi nga xam ne bëgg nañoo yeggali seen jàng te seen loxo jotu seen ginnaaw wala seen parent mënu koo matale, bu ngeen ñëwee dañ leen may foofu ay bourse de formation yoo xam ne dañ leen di fayal seen école ngeen jàng. Bu ngeen paree mën nañ leen aussi accompagner pour ngeen am liggéey. DER tamit ñu ngi wax ne liñ naan DER, structure boobu mi ngi waaj a nekk en place fii ci pôlu Mbacké bi. Bu boobaa dinañ leen mën a accompagner ci financement yi pour ngeen mën a doxal seen liggéey ni mu ko waree. Te macha Allah, may profiter di féliciter monsieur Abdoulaye Faye, di ko wax ne lii c'était pas facile. Comme madame Mbacké li mu wax rek, je suis aussi surprise bi ma gisee lii. Ñun maa ngi wax ci turu Pôle emploi ne pare nañ pour tàllal leen loxo, pare nañ pour liggéey ak yéen ci wàllu financement, accompagnement.
San
Wax leen Seex Saaliw nu doy.
Sant rekk a war ku la am xam ni yaa jara càkkaayoo. Sant rekk a war ku la am xam ni yaa jara càkkaayoo. Li nga yëg sa xol ci sa làmmiñ.
Ren jii ñu teewaat fii, am ñu ñu formé. Dañu bëgg su déwénee bu ñu fi teewee, ñi ñu formé ba financé leen tooge ne, ñi nekk en cours tooge nii. Ndax nituk Yàlla sax balaa mën a defar ay nit dafa leen di tàggat ba seeni xol booloo. Noonu lañu Sëñ Tuubaa def. Wa nazaxna maa fi sudurihim min xillin, ñu def ñu mujj doon ixwaanan alaa sururin mutaxaabilin. Ndax mbañeel gi ak fen yeeg kàcc yi ak bañante gi bu dañee ci suñu xol rek dañuy daal di mujj doon benn. Kon formé nañ leen ci loolu, waaye dañoo bëgg ñu financer leen nag ci liñ leen formé, ba su ëllëgee ñu ni ñee lañ formé woon daaw, ren ñi ñoo nekk en cours, ñee financé nañ leen. Loolu la ñu bëgg. Ñun nag du ñu nit ñoo xam ne dañoo ànd, ndax ñoo ànd ñu ne xëy na dañoo dox ba daje. Dëgg la sax ànd nañ, waaye fa ñu àndee dafa sori. Ndax man Moustapha Fati Kane laa tudd, dëkk kër sëñ Mor Binta. Ñii ay sëti sëñ Moustapha Fati Kane lañ. Ba may ànd ak ñoom, mu may boole ak ñoom, dara doxul suñu diggante. Booba dara amul, booba dara amul. Te ñoom la may wax xam nañ ko bu baax a baax. Te ku ci ne Mën naa laa jam ci sa xol léegi wax la loo yëkkati loo xam ne baas bi day rët. Kon xam naa li may wax. Waaye ay nit la ñoo xam nit ñu dëggu lañ, nit kese. Maanaam nit koo xam ni nit ku neenee mooy ñii. Ñii lu ne ci ñoom rek dañ ko cay def. Kon ay dimbali leen ñu, bu ngeen mënta ñàkk def ngeen def ñoom lu baax. Loolu rek laa leen di dénk. Nit nag soo àndeek moom taxul gumbawul luwul li ma la waxoon rek, soo koy andil andi ko lu leer. Man nag dama fay toogoon daaw ba mu jeex, ren it dama fay toog ba mu jeex, waaye damay dem ñëwaat ndax dama am taalibe bu nelaw fii ci ñaari Baay Faal ñu ko ñaanal tey. Ma war a demit Daaru Moxti, moo tax ma bëgg a dem te ñëwaat. Ñu ngi leen ñaanal suñu borom yokk leen, kàttanal leen te musal leen seytaane, musal leen ci lépp luy ndoge, ndax egg dafa jafe, waaye Yàlla ngeen egg. Folli leen seeni nopp nag te fal seeni bët, su ngeen ko defee lépp baax. Waaye saa yu ngeen gëmmee déglu nopp yi du baax, ndax bëgg Sëñ Tuubaa di wax booba ñun ñi suñuy wajur sax juddoogul. Dëgg nag moo mel noonu, dëgg moom dóoral rek, waaye bul xool fa mi dal. Nit danga ko wax dëgg ren mu dem ba déwén mu ni di waxoon na ma dëgg. Diiral rek dóor ndax Yàllaa ko moom. Wasalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf.
Frère, parce que kaddu gi maa ngi tudd Massène Papa Gueye, nekk attaché de cabinet ministre des sports Matar Ba. Mu yónni ma fi tey nag, moom mi nga xam ne invité d'honneur la, Serigne Abdou Lahad Faye invité ko ak frère am Cheikh Mbacké. Sànq sëñ Abdou Lahad dafa ne bu leen kenn gërëm, mais man dinaa leen gërëm parce que dañuy wax bu nee diw baax na, ñu laaj ndax mbokk yaa ko wax, te mbokk yi fi jël kàddu yëpp wax lu baax rek lañ seede si ñoom. Ñun nag au niveau national la ñuy évoluer ak moom. Sëñ Abdou Lahad maa ngi ko xam si conseil national de la jeunesse, Cheikh Mbacké maa ngi ko xam si COJER. Donc mu nekk ñaari structure yoo xamante ne au niveau national la, ñoom ñuy yëngu, nekk ay ndaw Mbacké, nekk ay ndaw président Macky Sall. Nit yi teg leen foo xamante ne lii ñu def nii man mënuma ko. Boo ma fekkoon Fatick mun naa def ñaari bâche mbala ñetti bâche, mais li ñu def mënuma ko. Te ñoom yoruñ ndombo tànk. Donc loolu mooy wane ne ñoom li ñuy lijjanti au niveau national, c'est pour indi ko waa Mbacké la. Makhtar Ba nag ñëpp xam nañ ko, taalibe sëñ Abdou Lahad la. Ba muy jébalu si sëñ Abdou Lahad, kii xam na li may wax, boobu 1981 la, man judooguma woon sax. Mbool la fàq jógee fu ñuy wax Jaxaaw, fàq mbool dugub dem jébalu si sëñ Abdou Lahad. Donc kooku taalibe murid la, kooku gëm Yàlla la, kooku buggu Sénégal la, ko buggu président Macky Sall. Donc kooku bu jógee yónnee délégation mu ñëw fii, c'est parce que ñaar ñii dañ ko jaar, dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ne au niveau national fi nga xam ne 14 régions yi ñoo fay daje, ñoom bu ñu jëlee kàddu di wax ñëpp a leen di déglu, parce que dañ koy teg ci xam-xam, dañ koy teg ci yar, dañ koy teg ci teggin. Loolu nag du ñu bett kuñ ne surtout Cheikh Ibra Fall nga, donc loolu du ñu bett. Mais munoon nañ nekk au niveau national sëgg bañ ko defee, mais lépp lu ñuy xëcc pour ndaw Mbacké la, lépp lu ñuy xëcc pour jigéenu Mbacké la. Te jotaay bi fi nekk nii, ñan ñoo fi ëpp ay jigéen? Te tubaab dafa ne éduquer un homme, c'est éduquer un individu, mais éduquer une femme, c'est éduquer toute une société. Donc yéen waa Mbacké, Matar Ba mu ngi leen di ñaan ngeen jàppale sëñ Abdou Lahad, ngeen jàppale Serigne Mbacké, parce que bu ngeen ko jàppalee Mbacké dina jëm kanam, te Mbacké bu jëmee kanam dinañ dugg si lu ñuy wax PSE, muy Sénégal émergent bi nga xam ne seen mentor président Macky Sall moo ko fi teg. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne Matar Ba dina leen recevoir sa Dakar, ngeen ànd ak ñoom mu defanteeg yéen teraanga, parce que Qatar bi lay waaj. Te ku ñëw Mbacké, ku ñëw Touba tey waxoo fi ñu ñaan.
Cheikh Ibrahima Fall bari dox ci social, yow sa mbir dox rek lay def, ci kanam rek nga jëm. Ñun nag amuñu sa fay. Li nga xam ne moom lañ mën a jàppale Serigne Mbacke Faye nag mooy leen ànd ak moom ci ginnaawam, ñu ànd takk ñun ñëpp jàppale président Macky Sall. Ba nag kuñ ca fekk ñu ànd ak moom, kuñ ca fekk ñu nekk ci ginnaawam ànd ak moom ba géej gi fer. Sëñ Mbacke Faye, yow foo nu jëmee ñu jëm fa.
Département de Mbacké, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ xalif général des Mourides sëriñ Mountakha Mbacké, di si teg le xalif général des Baye Fall sëriñ Amdi Fall Modou Menda ak mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp.
Ak képp koo xam ne kilifa nga nekk diggante Mbàkke ak Touba yëpp. Maa ngi nuyu kilifa yu baax yi nekk ci kaw tribune bi, ñi fi nekkoon ci suba te ñu dem ak ñi nekk ci kaw yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu la délégation du ministre Matar Ba te suñu frère, suñu xarit Massène Sène jiite ko. Massène, ñu ngi lay nuyu di la jottali kàddu cant ci ministre Matar Ba, dinaa si ñëwaat léegi. Di nuyu délégation 3FPT, délégation Promise, délégation ADMP, ADEPME. Di nuyu, tudd naa waa ADE yëpp, képp kuy membre ADE maa ngi lay féliciter ci liggéey bi, waaye ci mobilisation bi, ndax nag li yombul, mën nga koo bëgg waaye def gi mën na jafe. Kon Abdou Lahad, maa ngi lay féliciter encore une fois de plus ci engagement bi, ci détermination bi, waaye surtout ci loyauté bi ak mbooleem waa ADE yëpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax nag dama jàpp ni man maay ADE, ADE ñooy man. Li ñuy def mën nañ koy defal, li may def ñoom laa koy defal. Benn la, amul ràññele, benn la. Loolu nag je tiens vraiment à le dire, mbooloom ADE mooy sama mbooloo man, sama mbooloo mooy mbooloo ADE. Kooku moom il faut mu leer. Kon ñu ngi leen santaat bu baax, di nuyu nag su mu nee ADE nag ñi may jàppale ñëpp a ngi ci biir. Kon jàpp leen ni yéen a ngi ci biir, yéen ñëpp. Waaw, yéen ñëpp daal sant naa leen, gërëm naa leen. Dama am tuuti nag lu ma bëgg a wax, ngeen offrir ma tribune ma mën ko wax. Dëkk bi muy Mbacké ak réew mi, képp koo xam ne ni Yàlla dogal nga nekk fi, nañ jàppale jigéen ñi. Gis nga politique bi jërul takki rajo, jërul def cortège, wax ci mooy nañ jàppale les femmes, ndaxte bu dee mobilisation yéenay mobiliser. Man nag li may bandiir mooy nañu moytu buñ jógee ay élection di jàppale jigéen ñi, ndaw ñi. Bu élection yi jeexee kenn du leen gis, nañ moytu loolu. Maanaam yéen yéenay force des hommes politiques. Homme politique bu fi mën a taxaw di wax yéen la. Nañu def comme li ADE def à travers les formations, les financements, ñu jàppale leen. Et loolu nag man je prends l'engagement ici, bu ñu jógee ci lii, ah faaw ñu financé waat bu baax nag, waaw, faaw ñu génne waat millions yi financé waat. Et bu ñu fi Yàlla bàyyee bu déwénee, bâche bii dañ koy changer, def indi fi Sénégal bâche. Je prends l'engagement ici parce que mbooloo mu ni toll, bu déwénee dañ fi indi Sénégal bâche, climatisé ko, kenn du fomp, incha Allah. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax nag tuuti ci nag ki tax ma taxaw fii di wax, muy le président Macky Sall. Dama koy sant ci seen tur, di ko sant ci turu Abdou Lahad, ndax nag nit yàgg na ko fay jàppale, taxawaay bii mu am amu ko. Bu jëlee poste chargé de mission jox ko Abdou Lahad mii, bàyyi na fa ay nit, ay nit jox ko. Loolu nag yaakaar gu am ci moom la rek. Bu ma mënee jël man mii, ñu jël hôpital de niveau 3, yow direction générale di gérer ay milliards, ñu jox ma chef de service administratif financier ba, yaakaar la.
Kon nag loolu man mënuma def lu sant ko. Sant gi nag man sama bopp dama see tuuti, Abdou Lahad da see tuuti. Président Macky Sall yàlla dafa ñu am occasion toog fan yii ñu génn, ma xam ci moom yéene bu mu am ci département de Mbacké, ndax da ko wax mu dégg ci jàppale gi mu leen bëgg a jàppale ci wàllu infrastructure, ci wàllu social, lépp mu wax mu dégg. Ma xam ne kii donte mi ngi fi per teewul mu am yaakaar bëgg leen a jàppale yéen. Kon nag li ñu ko mën a jàppale, jàppale ko moom Abdou Lahad, jàppale moom mooy ñu jàppale président Macky Sall. Ndax nag jàppale gi teguma ko sama bakkan de. Am na ñu fekke audience ba dëkku Massène mais laa ko fekk. Dama ne ko président bul ma defal dara, jàppaleel jigéen ñi, jàppale ndaw ñi ci wàllu formation, ci wàllu emploi. Li may wax am na seede, li may wax am na seede, parce que dama gëm ni bu ñu mënee taxaw di wax yéen la. Kon lu ñu war a mën def mooy jàppale leen. Moom nag dina leen jàppale ci lu ma xam bu wér, dina leen jàppale ci wàllu formation, ci wàllu financement, et fan yu néew danañ ko démarrer. Man daal li ma leen di ñaan mooy ñu mobiliser wu. Am na ci lu mu jëm muy élection législative yi ñu jëm. Suñu bëgg-bëgg de moo ñu jël Abdou Lahad mii def ko ci liste yi, mooy suñu bëgg-bëgg. Bu mënee nekk de moo ñu gënal, ndax nag politique moom kenn du ne bëgguma, waaye man nag législative yii, je le dis ici, kenn du ma dëgg may xëccoo dara, doonuma candidat ci dara. Lenn laa doon jàppale président ba mu am majorité, waaye la ma gënal nag mooy Abdou Lahad bi ñu investi ko ci liste yi. Kooku moom c'est un combat boo xam ne dañ koy mëne et ñu ngi koy demander président, ndax mbooloo mi joxuñu fi kenn 1000 francs, solo lu ñu fi kenn t-shirt, ak koor gi du méttee. Politicien bu ko bëggoon dañ leen jox lu ko jar, waaye ngor ngeen ànd ak ñun. Ngor googu nag gëm jàpp leen ni doo la ñu gën a gore. En tout cas ñun à notre niveau bu ñu génnee ci lii danañ yokkaat financement yi. Financement 500 bi ñu àndoon maak moom di ko def, bu soobee yàlla bu ñu kortee ba pare danañ commencé war financement 500 000 yi. Et aussi dinañ demander président Macky Sall mu jàppale ñu ci yéen ci wàllu formation et wàllu financement, et je sais que dina ko def.
Woon jaamu ru yi nangu woon ñépp a ngi naan.
Wax leen Seex Saaliw nu doy.
Xam nañ loxo ba ñu tiimoon ban bi ki ko raaxoon soriwul.
Wax leen Seex Saaliw nu doy.
Kii mooy sun borom si maamul wara moo ko bindoon nosu mi ndef.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbooloo mi, sama xol sedd na, sama xol tooy na, bég naa. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci barke yonent bi, ci barke Serigne Touba, ci dooley Cheikh Ibrahima Fall ak koor gi lii ñu nekk di ko togg di ko sumb, yàlla nañu ko Serigne Touba mottali te yéen ñëpp ngeen fekk ko te tal ko, waaye ngeen jariñoo ko. Lii ma sumb ak yéen, su dee daray wor nar na ci am, yàlla bu ma ko yeggale. Lii ma sumb ak yéen, fi ma bëgg a yegg ak yéen, Yàlla na ma Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Abdou Lahad mi ma yaakaar teel ma samay tànk, teel ma leen, kàttanal ma leen, dooleel ma leen, musalee ñoog saytaane ba nu yegg ak jàmm, ba ngeen bëgg am kontante, ba ngeen nekk ay millionnaire, ba kenn ku neen manal boppam. Suma xol dafa fees, sama biir xol laa ko tuubee. Bég naa, bég naa, bég naa. Ngeen may ma rek ma sant kilifa yu baax yi bawoo ko fu sori ñëw fekk si ñu. Fekk si wuñu ma man ndax wootewu ma, mbooloo mi lan fekk si. Liñ indi tamit njariñu mbooloo mi la, jariñuwuma ko ndax sama njariñ sax moo ngi ci biir, ndax heure boo leen ko jariñoo rek jariñoo na. Kon maa ngi leen sant di ko tàmbale ci directeur Aboubacar Sadikh Ndiaye, di directeur PMA. Lim fi wax mooy li ñu leen war a avancé loo, li leen war a jëmale ci kanam. Loolu la wax, loolu la ko président dénk, te loxoom bii moo koy signé ngir ngeen mën koo jot. Kon lim fi wax nee na dana dellusiwaat tàggat leen yéen ñu jot a formé ba seen produit yi ñu mën koo yóbbu bitim réew di ko fa jaay ak fépp. Kon Aboubacar Sadikh DG kontaan nañ. Jéego yi ngay def da nga noon jaamu si Yàlla, ndax liggéey ci jaamu Yàlla la, Yàllaa ko digle. Kon nag boo ñëwee fekk bis bi nga jéem a jàppale ñii di bëgg liggéey, nun gën a mën a jaamoo sunu borom. Kon jéego yi na nga xam ne danga ci tasanteeg yiwu sunu borom ci barke weer wi. Yàlla nag liñ fi wax yépp Yàlla na ko Yàlla mottali, yeggal ko te nit ñi tamit ñëpp fekk ko te jariñoo. Di sant di gërëm suma mag, suma xarit, suma mbokku taalibe, du ministre de la République ci man, sama mbokku taalibe ndax dama bokk fu nu yaakaar, di sama mag le ministre Matar Ba. Di jël kàddu yooyu, nuyoo yooyu, sant yooyu di ko teg ci loxo suma xarit. Bu yebaloon kenn ku mënti yebal tamit, ah dinaa ko xoole jëmmi Matar Ba, waaye nag dama boole koo xam ne man ak moom duñ tàkkali ko, muy maseen sës rëkk ci moom, muy suma lépp, xam ne soxlawuma dara jot, soxlawuma jot Matar Ba, moom laay jot ne ko nangam nangam mu def ko. Kon boo demee ne ko sant nañ ko, gërëm nañ ko. Yéen a yi amoon rek pour inviter ko mooy que mu ñëw gis mbooloo mi. Dama soxla ku ma dimbali, maa ngi leen di yalwaan képp ku fi bawoo ko di dem bokk ci état, bokk ci secteur privé, loolu sax da ma fiy teg baaraam yeggale nuyoo bi di Serigne Bassirou Kébé. Bas Kébé dafa yor société bu ñuy wax SSIM, di defar affaire lépp lu hôpital, kër docteur di soxla, ba ko réew mi soxlaa mu bàyyee ko ak njabootam Europe, ñëw samp bànqaasi fii ci Ndakaaru, recruter ay doomi Sénégal. Ban tollee ci mbas ma soxla ay masque ba ci élection Serigne Mbacke Faye, masque yu blanc yi ngeen gis ma koy takk, moom mii moo koy defar. Ay doomu Sénégal la jël, ay doomi tubaab jële ay bitim réew, ay tubaab yu jële bitim réew di tàggat doomi Sénégal, ay Sénégal la koy defar. Moom mii mooy borom. Keroog bisu xasida bi nga xam ne sëñ Muntaxa woote na ko, ci la ko ubbee, ci la ñëw ñu jébbal masque yoo xam dañ ci def photo sëñ Muntaxa, muy masque yi naan dem ba Chine di ko jëndi. Léegi masque yooyu la ñuy defar fii Sénégal, tey sénégalais ko defar, ki ko moom sénégalais la, rawatina mu di taalibu Serigne Touba. Sëñ Muntaxa bi ñu ko joxee masque yi, bi mu ko dafa tekki bosam takk ne ko lii de dafay manqué woon, ba tey suba sa xëyoon naa takkoon naa lim jox ko dong ngir ñu wuti ko ndax manqué woon na ci kër gi, mu faf nga indi ko, mu ne kon tasanti ko seen ngërëmu Serigne Touba. Ma takkoog moom nag projet yu bëri yi ngeen doon dégg ci campagne bi, campagne sëñ Mbacke Faye, ñu ko doon wax pour summoon ko ci dëkk bi, bu ko sëriñ jotoon ci loxoom, moom mii moo am ba partenaires yi, moo am bailleurs yi, moo ne moon loo leen summ, lu leen seen fit may joxoñ leen dinaa ko dagg. Te xam bu ko waxee xam naa ko ndax am na capacité bi, am na relation bi. May sant nag di gërëm le coordinateur du pôle emploi de Mbacké, di madame Mbacké Aïssatou Diène, ci taxawaayam ak possibilité yëpp yu ñu teg suñu loxo. Di sant monsieur Seck, moom it di Chef d'antenne régional bu 3FPT au niveau régional bu ëmb Jurbel gépp. Lii bu amee tamit parce que da see sonn, taxaw ci, sonn ci lool, moom monsieur Seck mii. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la yóbbante cant tamit ak nuyoo ci Abi Sey, ne ko lim ñu wax neex na lool. Moom it Yàlla na ko Yàlla kàttanal, dooleel ko ba mbébét googu mu am si nit ñi, si jigéen ñi, Yàlla mottali ko tam ñëpp jariñoo. Kon ne ko loolu mu wax kat, ah, ku ñuy may nag doo yàkkamte, waaye ne ko ah, bu mënoon a gaaw dañu jël machine yooyu, bu mënoon a gaaw ñu jël. Di sant Serigne Cheikh Mbacke solution, di adjoint au maire Touba, waaye jiite microfinance. La tax ma woo ko, moom xamu ko woon, damaa xam ne lii muy def tey moom lañ ko dénk tey ca mairie Touba, te ñi bokk Touba, dëkke Touba, mairie Touba lañ aju. Kon moom bu ñëwee gis ëllëg si bi bu ne ko jàppale nangam, du ko sañ bañ, ndax dana xam ne jigéen ñu njàmbaar lan, jigéen ñun tàggat la, am na lu mën a liggéey. Waaye tamit di sant madame Aïda Gaye, honorable député Aïda Gaye, di suma yaay, di sama lépp, di doog a teew. Waaye di sant madame Mbacke Sedaf, moom it ñëw na teew, li mu yor yéene ko moom jigéen ñi. La tax moom it ma woo ko, topp ma sama nafsu wala ñëw dara, damaa bëgg mu ñëw gis li ngeen di def, ma xam mu xam li nekk ci loxoom, lay seen wàll mu jox leen. Looloo tax ma woo ko, te xam na ko ndax wax na dégg ngeen. Di sant ki fi représenté directeur DG Pape Mamadou Fall mi yor emploi, monsieur Lay Ñing, ñoom tamit ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam. Lépp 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 loo leen mën a jàppale ngir que ñu am xëy, ñoo ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu ci. Ñoo ngi sant ñi fi représenté woon, suma mag, suma jigéen, suma xarit Fat Diané, madame Dieye, ñoom Moussa Thioune ak Soxna Thilo ak ñoom Mame Diarra, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Lan leen yóbbante ci Fat Diané wax na leen ko, taxaw nañ, yóbbante nañ ko te yéen ñëpp, te yaakaar naa Fatou dana ci jot. Li ma soxla rek mooy que soxluwuma dara, nan jàppale jigéen ñi. Man na may def ba dund, sëñ Mbàkke mii na may def ba dund, xam nañ ko te mën nañ ko, ndax bu weesoo nag politique lépp jàll, ah, ñoo ngi dundee ci barkeb Cheikh Ibrahima. Bu lépp weesoo, bu njëlee politique ak administration teg ci ginnaaw, ñoo ngi dundee barke Cheikh Ibrahima ba dañuy toog wala tëdd muy dox. Waaye nag loolu yitteeluñu, loolu yitteeluñu. La ñu yitteel mooy jigéen ñii ñu ànd ak man, takk seen laxasaay, bàyyi seen lépp ànd ak man, ñoom laa bëgg ñu dimbali leen. Man soxlu ma ndimbal, ndax man damay def ba dund, xam naa ko. Di sant di gërëm ñoom Moussa Thioune ak ñoom Sall Ndey Leer jiite Touba mouvement Servir Touba ak Fallou Diop Madakaw, di suma lépp, du ma ci waxaat ndax xam ngeen xam, ndax bis moo jógee fii sama soxna ñaareelam moo ma invité ndogu, ndax démb la ma wookat ne ma bis bu jeexee doo ndogoo fenn, ci man ngay ndogoo. Kon loolu pour wax le tellement kër ga këram maa ko yilif, moom yilifu ko, pour wax ne dama dem ak moom. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, yëfi benn. Di sant tamit ñi jógee Fuuta, ndax nag dinaa leen wax lu garaaw. Mouvement bi yaakaar naa dana génn Mbàkke, dana yegg Fuuta, ndax tey jii waa Ranérou ñëw nañ teew, ndax nee na dañoo bëgg ñu sampal leen ADE Ranérou. Kaffrine nee nañ dañoo bëgg ñu sampal leen cellule ADE. Waa Dakar unité Parcelles Assainies ñoom it nee na nañ leen sampal ADE. Kon ADE moo ngi bëgg a doon nag national, waaye doxaguñ jëm ci national. Nañ ñu teey tuuti rek ba liñ bëgg a doxal fii ñu doxal ko, ba liñ bëgg a sottil fii ci jigéen ñu sottil ko. Fu dee fu ñu ko bëgg a yóbbu dañ ko yóbbu, incha allahu rabbi. Waaye nag fi may daan le mooy suma kilifa yi teew ci kaw, suma bàjjani, suma ndey, suma magi, suma lépp yi ñëw teew. Ndax moo tuddee kilifa yi, tudd naa mbooloo mi, ndax ñoom ñooy njiitu groupement yi. Maa ngi leen di sant njiitu groupement yi yëpp. Maa ngi jël nuyoo ga gën a sedd, ga gën a fort, ga gën a sell, teg ko ci seen loxo, di leen massawu nag coono. Maa ngi leen di massawu coono, wallahi azim, maa ngi leen di massawu coono.
Ndax xamoo leen naaj na, xamoo leen guddi na, xamoo leen timis na, xamoo leen moo ngi xiin, xamoo moo ngi taw. Heure fu ma leen woowee ngeen wuy si ma, te bala ngeen faa jóge damaa pare. Fa laay moom laay jeexal, fa laay jeexale. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax nag lii nii bëgguma ci de, li ñu def nii du mbégte, am naa ci mbégte, waaye dama ne du ma ko bàkkoo, du ma ko ndamoo de. Lii daf may gën a, damaa gën a tiit tey, tey damaa gën a tiit, gën a wutaat laxasaay nag, beneen laxasaay boole ci bi ma amoon takkaat, xam ne la ca mat a def lépp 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 la ma waxoon daaw kat am naa lu ma ci def de, waaye def ma lépp de. Léegi nag li ma bëgg mooy fii ak déwén damaa bëgg a jëli ay formation, waaye nag bu leen formé pare ngeen am machine yoo leen jëfandikoo di liggéey. Waaye daal ma bëgg ngeen xam ne sëñ Mbacke Faye mii ñu may ma dégloo, ñu may ma dégloo. Ama Abdou Salam, li ma bëgg dama bëgg ngeen jël ko di ko jottali. La ma bëgg mooy mbooloo mii bëgguma ngeen ràññal la maag sëñ Mbacke Faye mi. Bokk na ci li ma njëkk a bëgg. Bu leen ma ràññaleeg sëñ Mbacke mu taxaw ak mu leen sant ak mu bëgg ak mu bëggul ak Abdoulaye mu bëgg. Lu mu bëgg maa ko bëgg, lu mu bëgg nañ ko ko bëggale, lu mu soxla nañ ko bàyyi wutal ko loolu ba mu am ko. Loolu nag laa leen sant, loolu laa leen ñaan ngeen defal ma ko. Ah, dem na gis président Macky Sall, dem na gis président Macky Sall, waxante naa moom waxi gor. Président gis na li muy liggéey, xam na ba mu àndee ak moom 2008 la ba léegi du tey. Ah, kon nag la mu waxanteeg moom ñun rek ñoo ko ci mën a jàppale, mooy jàppale président de la République. Jàppale président Macky Sall nag mooy jàppale Abdou Lahad mii taxaw, ndax lépp lu ma man tey jii ba di ko indi ci njàppale ci doole ak ci nguuru président Macky Sall laa ko mane. Xaw ma ëllëg lu muy doon de, ëllëg suba boo leen fi buñ fi jëlee Macky Sall xaw ma lu may doon, xaw ma tamit lu may indi. Kon nag ci li ma jàpp ngoy ci laa leen mën a wax ngeen jàppale ma ci de, ngir que ma indiwaat yeneen. Kon nan jàppale président Macky Sall. Réew mii nag boo xoolee 2012 ba 2022 bii nekk, ah, ku waxanteeg dëgg ak Yàlla rek tax war ngaa xam ne réew mi bëri lu soppeeku de. Réew maa ngi émergé de, réew mi moo ngi doon royukaay ci réew yëpp. Kon nag loolu maa ngi leen di ñaax ngeen jàppale président Macky Sall te bañ a déglu yenn wax yi, ndax Macky Sall li mu def Touba loolu rek jaroon nañu war a jàppale président Macky Sall. Waaye man mii mu dooleel jàppale ma, ma wëlbati ko di leen jàppale, loolu rek war naa tax ngeen jàppale ma. Jàppale leen ngir jàmm Serigne Touba Macky Sall. Élection yi ñu dënmal, nanu jàppale wateel président Macky Sall. Élection législative yi ñu dënmal amul bokkut ak élection yi ñu weesu, ndax yi ñu weesu moom ab saay-saay la noonu jëflanteen muy Matar Diop. Ban jëflanteeg moom nag wan nañ ko suñu doole, wan nañ ne ko ñun du sa morom, te ADE kenn du ko ignoré, ku ko sàggane rek mu wan la sa doole, te wan ngeen ko seen doole ndax jàllu. Kon gàcce ngalam ak yéen. Kon dama bëggaan ngeen jëlaat seen doole, ngeen jëlaat seen doole wan ne président Macky Sall ne ko élection yi weesu kat ak yi ñu dënmal bokkul. Dama bëgg yii nag président Macky Sall gagné. Yéen waa Héliport nag yéen laay waxal. Ah, fa laay wotee de, ma ne Héliport laay wotee de, yéen a tax ma dog ma indi sama vote foofu de. Kon nag bureau héliport yi moom damaa bëgg bu ñu wotee 8 heures, 11 heures, 11 heures ñu tëj urne yi mën a dépouiller président am ndam. Loolu laa bëgg te sas naa leen ko. Li ma ko waxee waa héliport nag noonu laa bëgg yéen ñëpp ngeen yóbbaale ko, ngeen xam ne jàppalu leen Macky Sall, Abdou Lahad mii ak sëñ Mbacke mii ngeen dooleel ngir que Macky Sall gën leen a jox doole ngir ñu gën leen a mën a dooleel. Lii la, lii la, du waxuma leen ne leen ngeen jàppale Macky Sall, dama leen ngeen jàppale ma man goteel Macky Sall ngir que man sama doole gën a yokk, doole sëriñ mën a gën a yokk, ñu mën leen a gën a dimbali. Lii leen wax. Kon maa ngi koy wax mbooloom yëpp.
Moo ko bindoon Nosu mi ndef yaa ngi ci man ay Sëriñ Tuuba irham jami alwara kii moom.
Wax leen Seex Saaliw nu doy.
Ndeysaan kàddu yërmande ngi borom yërmande moom ndeysaan.
Wax leen Seex Saaliw nu doy.
Ndeysaan kàddu yërmande ngi borom yërmande moom ndeysaan.
Wax leen Seex Saaliw nu doy.
Sant rek a war ku la am xam ni yaa jara càkkaayoo. Sant rek a war ku la am xam ni yaa jara càkkaayoo. Li nga yëg sa xol ci sa làmmiñ mënoo wax lépp feccal ko. Ki jëfam ci yow nderaxul kenn yaa yay ni ko way naa la. Ki defal na la lu la baay mënta may nday yeggu faak doomam. Nde Yàlla ndey du ko xam mukk lu dul njëkk ko jaayante. La ñuy mayeeg di ko jaay wuute naak loola Sëriñ Fallu. Njurel la jaay jinde koog Yàlla te doomi Sëriñ Bamba. Te doomi Bamba du maasub ku jur cër ba du tiim ñooñe. Nde saali woo di amub Yàlla.